Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, fan yi dañu gis benn vidéo bi nga xamante ne ñu bëri seetaan nañ ko ci benn kàccoor, ab yéeféer bu ñuul kukk, ñu koy wooyee Moussa Diagne, dëkk ci suñu dëkk bi, bokk tamit ci yenn kuréel ci kuréel yi nga xamante ne xam nañ leen fii ci Sénégal, muy yàlla yàlla yi. Moom nag ab yéeféer la, ndax moom moo génne boppam ci diine. Du benn yoon, du ñaari yoon muy woo ay nit ci weddi li nga xamante ne mooy julli, naan la julli du dëgg, woor du dëgg, bal di weddi li nga xamante ne moom mooy Yàlla suñu borom, bal sax jël ay kilifam ne ñooñu ay yàlla lañ, jël li nga xamante ne mooy sëriñam teg ko sax ci kaw yént bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñu woo nag ci ñu daal di gëm benn waay, te waay jooju nga xamante ne du yàlla, du yenent, Jibril wàccu ci buntu këram. Li nga xamante ne mooy li muy def nag, bal ci loolu lañ ko xam, ci wedd yàlla ak xas diine, dooyadil alquran, ci loolu lañ ko xam. Waaye nag lu tax ñu indi li nga xamante ne mooy mbiram, mooy dafa toll nag ci jamono bi nga xamante ne nag jullit ñi war nañu jóg ci ay mbiram. Jóg ci ay mbiram mooy lan? Mooy yemale ko ab palaasam, yemale ko li nga xamante ne moom mooy palaasam. Su fekkoon moom dafa wedd yàlla, mu yem ci moom wedd yàlla, nekk ab yéeféer, mu yem ci moom, boobaa nit ñi mën nañ ko bañ a xamal dara. Waaye su fekkee nag dafa dem nag ba di ci doyadil alquran, di woo nit ñi ci ab caaxaan, di weddi li nga xamante ne moom mooy julli ak di yàllal li nga xamante ne mooy ay sëriñam, boobaa nag dañ koy xamal ne ko nag boobaa reewoo. Moom xam na bu baax ne reewul, dafay reewantu. Kazalik tamit doful, dafay dof doflu, nit njaay la, dafay dof doflu. Moo tax ci li muy woo nit ñi ci lan? Mu ngi woo nit ñi ci wedd yàlla ak topp ay caaxaan. Moo tax benn vidéo dama ko gis muy ne julli amul solo, julli du dëgg, woor du dëgg. Ba pare ma gis ko mu dajale ab mbooloo, ñuy tëgg di fecc, di tëgg di fecc, di yuuxu, di yëkkati seen turu sëriñ, xaw ma ñàmbe borom daaroog, tappale yooyu noonu, di yëkkati li nga xamante ne moom mooy turu sëriñam ci ay fecce gi ay woy, ba pare weddi li nga xamante ne mooy yàlla suñu borom, weddi li nga xamante ne moom mooy yent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobaa nag dañ koy xamal ne ko yow, yaag say sëriñ, xaw ma nag koo ci gën a fonk, yaag say sëriñ, sa sëriñ ak yow mi sa ñëw bopp, seen baay ak seen maam, seen maam yooyu noonu, seen juróom-ñaareelu maam, ñoom seen ay maamaat ba fu mu munti yem, xarafu alquran moo leen gën. Ndax dañ ko gis mu jàkkaaroog benn sëriñam naan ko sa dàll yi nga sol sax moo gën alquran, moo gën fa Baqara ba Naas. Subhanallah. Boobaa dañ koy xamal ne ko sa sëriñ boobu ngay wax, juróom-ñaareelu maamam, ñoom seen ay maamaat ba fu mu munti yem, benn xarafu alquran moo leen gën. Ndax alquran kalaamullah, alquran waxu yàlla la, waxu yàlla la, ab melokaan la ci suñu borom. Benn xaraf ci alquran moo gën say sëriñ laa wax de, xaw ma nag koo ci gën a fonk, ki nga ci gën a fonk, juróom-ñaareelu maamam, ay maamaatam ba fu ñu munti yam, benn xaraf alquran moo leen gën. Kon tàppale yi nga nekkee di woo nit ñi ci ab kufru, di woo nit ñi ci ay caaxaan, ay tëgg gi fecc, loolu noonu ab mbir la bi nga xamante ne yaa gën a xam ne tegu ko fenn, topp sa bànneexu bakkan rek moo la ci dugal. Tamit am ay kilifa yi nga xamante ne duñ la wax dëgg, ci kufru lan lay woo, ci ab wedd yàlla lan lay woo. Imagine nga jàkkaaroog sa kilifa, sa ki nga tuddee ne sëriñ la, nga naan ko, nga jàkkaaroog moom naan ko sa dàll moo gën alquran, mu lay xool. Kon yéen ñaar yëpp ay kàccoor ngeen, ay nit ñu bon ngeen, ay yéeféer ngeen. Képp ku nga xamante ne gëm na lu waajoo ñuy wax Moussa Diagne ci lu muy woote ci mbirum yàlla yàlla, nga gëm ko ci loolu, xamal ne ab yéeféer nga. Ku dee ci pas-pas boobu noonu, kenn waru laa jullee, kenn waru laa suul ci armeelu jullit ñi. Loolu noonu dafa war a nekk li nga xamante ne mooy pas-pas bu leer ci jullit ñi, ñu xam ne genre pas-pas yii nii, ab wedd yàlla la. Jullit ñi nga xamante ne nag xam nañ seen diine te fiir ci seen diine, war nañuy leeral mbiru waajooju noonu ak ñu mel ni moom. Tàppale yi nga xamante ne ci lañu woote, dañ ko war a leeral.
Xamal ni ñii nii buntu safara lañu toog di ci woote. Waa ji di Moussa Diagne moom ak ay sëriñam yi nga xam dañu woote comme moom lañu woote, ci buntu safara lañu toog di ci woote. Moo tax comme que julli nag arrangé wu leen, woor arrangé wu leen, ñoom lu ñu bëgg mooy foo ay tëgg, góor ak jigéen ñi jaxasoo, loolu moo leen arrangé. Su ko defee comme que diina daf leen di déranger, ñu ne julli du dëgg, ah, nañu weddi islam. Loolu nag ab mbir la bi xam dañ koy wax ne ko dafa doy. Say sëriñ duñu dara ci kanamu yent bi sallallahu alayhi wa sallam, say sëriñ duñu tus ci kanamu alquran ak ci kanamu julleeg woor ak yeneen yi.